Ladies and gentlemen, amis téléspectateurs yu La Dépêche TV, asalaamaaleykum, dalee nag jàmm seen émission bi ñuy wax Culture Benn, Culture Benn numéro 00. Ñu am ci spécial Super Ndaanaan, war ko dalal ci li nga xamante ne mooy si numéro spécial bi nga xamante ne moom la ñu ubbee li nga xamante ne mooy Culture Benn. Kooku nag buñ ko tuddee, day nekk koo xamante ne mi ngi bay waaram ci li nga xamante ne mooy milieu hip hop bi. Kooku du kenn ku dul ki ñuy wax Koroboro. Koroboro nag, buñ ko déggee, xam naa ni tur yi dina résonner ci seen nopp, mais kan mooy Koroboro ak ci lan lay yëngu, lan ban aar lay def carrément ak lan fan la bëgg a yóbbu hip hop bi, ci loolu lañ bëgg a waxtaanee. Duñ def lu dul bàyyi ko mu niroo ak yéen, bu ko defee ñu daal di sóobu ci waxtaan wi. Kon sama waa ji, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa DTS TV, di nuyu amateur yëpp, di leen xamal que ne tey am nañu benn gan bu bees di Koroboro bu bande bi. Donc leneen li ci des, ginnaaw bu ma nuyoo, dinañ ci gën a yaatal bu soobee Yàlla.
Ok, Koroboro, tur boobu raar na, dañuy dégg ay MC yi, dañuy dégg lépp, mais Koroboro, tur bi, tur may doog a dégg la. Lan moo waral tur boobu?
Waaw, Koroboro de xeet dong la, xeet la. Comme mu ngi mel ni tey nga ne olof.
Voilà, waaw, parce que man c'est ça que j'avais compris en fait.
Voilà, waaw, mu ngi mel ni nga ne olof rek. Léegi Koroboro xeet la quoi. La plupart Koroboro yi ñooy gën a jaay tàngana. Ñooy jaay tànganaay quoi, ñoo ko fi créé. Loolu indi mayga. La plupart Koroboro yi ñu ci ëpp mayga la ñuy sant.
Exact.
Moo tax tàngana bi mu amee, comme mayga yee ko doon def, ma tur mayga bi daal di law. Moo tax ku jóg rek ne mayga. Waaw, xeet boobu nag mooy Koroboro. Waaw, la waral mu tudd Koroboro ak leneen, loolu après dinañ ci ñëw incha Allah.
Exactement, foofu lañ jëm, parce que xëy na tur bi jugul rek juddu. Parce que xëy na mënoon nga indi sa tur bi nga nekk à l'état civil, mënoon nga indi leneen, mënoon nga tuddee sa bopp rappeur américain yi, mais nga indi originalité, indi ethnie, indi fi nga bokk. Lan moo ko waral? Dafa da nga lan moo waral nga wane appartenance boobu noonu?
Voilà, merci ci question bi. Loolu yëpp lu ko waral, li ci jiitu mooy bëgg sama xeet. Waaw, bëgg sama bopp. Ba pare nag boole ci li tax ma am idée wu ne xaaral ma tuddee sama bopp Koroboro far benn yoon mu jeex. Mooy dafa am leneen lu ko waral. Mooy li jiit la ta avant may dugg ci rap bi, doon naa ko dund, bëgg ko, yor comportement bi di ko doxaale ak yooyu. Bon, ci biir comportement boobu noonu, mbokk yi amuñu woon compréhension, comprendre ma. Ñu ne ah, booy bi de léegi bandi la, booy bi moom. Finalement sax ku ci gis ma ànd ak sa doom, xam nga rek émission bi dañoo war a yaatal. Dafa war a leer.
Si, na leer, waaw, dafa war a leer.
Ku ma gis ma ànd ak sa doom sax nga commencé non, bandi bi bul di ànd teg moom, ki nga xam ne affaire yéeféer yooyu lay def, ay xaw ma rab, xaw ma nang nan. Ah, après nag affaire boobu touché ma ba ma ne xaaral. Bu paree nag boole ci dañ ne woon dama génn xeet, man le woon nag xaaral ma tuddee sama bopp Koroboro benn yoon ba ñu xam ne nag man Koroboro gi ma doon, adduna dox ba ma bañ ko. Fu ma mënti dem dama leen di xeexal, te moom seen représentant laa daal. Waaw, looloo tax ma jël Koroboro bi tuddee ko sama bopp. Li waral Koroboro bu bandi bi, loolu la, ndax dañ ma xoolee woon bëtu bandi, donte nekkuma woon yàqkat ak yooyu.
Exact.
Mais looloo tax ma jël ba Koroboro bi ak bande bi tuddee ko sama bopp. Ndax ci mbokk yi la jógee. Ma bëgg leen a wan ne lii yéen a ko gisee lu négatif, mais man positivement laa ciy demee. Te bu soobee Yàlla dinaa ci am ndam incha Allah, ba ngeen xam ne jublu ma ci woon lu bon. Lu baax rek laa ci jublu.
Exact. Léegi ban xeetu rap yow ngay def? Bëgg naa ko xam parce que defe naa ni rap yaatu na, bëri na lu bëri ay volet ci biir. Temps yi ni nga wax, maa ngi dégg rap mbalax, rap hardcore, maa ngi dégg rap slow. Yow ban xeetu rap ngay def exactly?
Waaw, man nag vraiment wax dëgg fa Yàlla, man du ma limiter sama bopp ci dara quoi. Comprendre nga, man lu ndaw yi gën a mën a déglu rek dama koy def. Xam nga lu tax? Parce que ndaw yi laa bëgg a convaincre quoi, bëgg a wax ak ñoom.
Exact.
Donc buñ la boo bëggee ndaw yi dégg la, da nga leen di indil liñ bëgg.
Super.
Comprendre nga? Musicalité beeg yooyu amul solo, xam nga lu am solo la ngay wax.
Exact.
Ak yow sa comportement. Ak la ngay digal ñi ngay waxal.
Si.
Loolu moo ëpp solo.
Exact.
Waaw, mais foobeeg cakkaage ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla, yooyu néew ma ci quoi. Man rap laay def, lépp lu méngoog jamono loo xam ne ndaw yooyu mën nañ ko déglu, dama koy def. Kantaalu bon loolu xalaatuma ko. Musique bu baax bi laa wax, moom laay def. Mooy lan? Di def ay message, parce que man lu ma dund rek laa am envie wax quoi.
Mais texte yi yaa koy bind, dañ lay bindal ak aussi nan ngay jëlee say sujet yooyu aussi il faut ñu wax ci, parce que tey yaa ngi koy wax, yow rap investissement ngay def, rap bi nga xamante ne c'est pour la cause des jeunes, message yu fort ngay génnee ci say texte yooyu fu muy jógee?
Texte yi maa koy bind.
Texte yëpp maa koy bind. Man xalaatuma ko sax. Man, pour man, un vrai artiste waroo sax nangu ñu lay bindal texte. Texte yaa ko war a mën a bind. Su loolu nekkulee rek, xamal ne doo dem, wala boo demee doo sori. Man texte maa koy bindal sama bopp quoi.
Ok, léegi boo paree, bu ñu bindee texte ba pare, répétition la, dugg studio ak yu ni mel. Da nga am sa studio bopp, da ngay dem ci ay studio pour enregistrer? Comment ça se passe?
Waaw, avant tout d'abord, xam nga li ma la waxoon sànq rek. Mbir mi bu nekkee ci yow, Yàlla moo ñaale la ko. Parfois inspiration bi daf lay dikkal.
Si.
Wala nga toog saa benn nit wax benn wax mu impressionné la rek. Wax ji développé la beneen branche boo xam ne texte bu am continuité lay doon quoi.
Exactement.
Parce que musique loolu la.
Si.
Waaw, départ, xam nga. Ak continuité bi muy am ba ni ngay àggee ci fin bi. Loolu indi intro, outro, xam nga. Léegi man, ginnaaw bu ma bindee texte bi, moo xam maa toog concentré wu, wala moo xam mu dikkee ma, wala moo xam ni tax benn wax mu jural ma beneen branche, su ma ko bindee ba pare, dama koy denc di ko répété, di ko répété waat, di ko répété waat ba mu toog ci sama moyen bi. Ba nga xam ne man bu ma duggee studio du ma am problème prise. Ba pare def arrangement sound bi, arrangement bi surtout moo ëpp solo. Texte yi, rime yi ngay rime, métaphore yi ngay def, next level yeeg punchline yeeg, comprendre nga, name dropping yi ngay utiliser yëpp, na nga xam noo koy poser bu ci nekk ak foo koy defee. Comme ça nga ne question réponse, question réponse, ba ni affaire yi di àggee. Noonu laay programmer samay mbir. Su ma duggee studio defee ko noonu ma ko programmé woon, du ma am problème prise.
Ok, waaw, loolu dañ fay taxaw tuuti, ah, parce que dañu gis ni léegi bëri na ay rappeurs yoo xamante ne boo dégloo seen i texte mën na riche, mais tu sens que dafa am précipitation ci li nga xamante ne mooy conception wu son bi, dans la mesure où peut-être dañ koy bind, duñ jël temps pour approprier wu texte bi, jàng ko, xam nga, tegaat ko ci axe. Parce que léegi yaa ngi wax ni de temps fi ngay bindee texte ba pare ak mémorisation bi nga ciy def day jël temps, parce que da ngay bëgg a vraiment mu nekk tout nekk nickel. Mu mel ni foofu noonu également ça permet même ci yenn rimes yi nga xoolaat ko, punchline yi nga mun ko defaraat de temps en temps, parce que au fur et à mesure ngay évoluer également di am ay idées yu bees. Loolu aussi, je pense que c'est une bonne stratégie.
Waaw, da ciy am nag parfois. Man mii sax parfois damay dal ci mel noonu. Damay dégg benn sound, sentir carrément que ne sound bi am na lu ci des Voilà, am na lu ci des.
Des na quoi.
Concentration bi des na. Bon, yooyu la plupart li koy waral mooy ki koy def peut-être jubluwu ci la muy def dëgg-dëgg. Amaana beneen leneen la si jublu daal, xam nga. Parce que liggéey bu ñorulee rek, ça veut dire que ne yow mi ko liggéey, sa farlu des na quoi. Waaw, donte nag du ñàkk léeg-léeg erreur xaw a am, nga xaw a bàyyi sa loxo, parce que nit ku dul juum amut. Mais fexeel ba li ngay def lu baax ëpp fuuf que li ngay juum. Foofu nag nañ la comprendre, nañ xam ne kii kat wax dëgg fa Yàlla jéem na quoi, góorgóorlu na. Mais buñ ne nii rek nga dem créer sa benn texte, wala nga dem sa benn jiw mu bind la benn texte, nga parax paraxee ko, dem studio, ñëw génn concert am, nga ñëw prise, xam nga, après wàcc génn dem, yaakaar ne yaa rey gaynde gi. Da ngay nax sa bopp rek. Gars yi duñ la wax dëgg, mais yow yaa war a wax dëgg sa bopp quoi.
Exact.
Avant tout, man moom yooyu doxuma ci, te su ma gisee ku koy def, li ma leen njëkk a conseillé mooy wax dëgg fa Yàlla nañ gën a job daal. Du ma la sax ne gën a la job, ndax bu boobaa day mel dama la tuutal, mais nañu gën a job.
Exact.
Laa lay wax. Bu boobaa da nga xam ne nag job bi des na lu bari ci kanam. Bu ko defee nga mën ko bàyyi.
Parce que léegi niveau rap fi mu toll, defe naa ni mooy yóbbu sunu prochaine question. Nan nga jàngatee rabu Sénégal?
Waaw, rabu Sénégal nice ah, parce que grand yi li xàll nañ yoon quoi. Xàll nañ yoon vraiment. Ni génération bi aussi ñëw nañu gën a yokk fas gi njàpp. Vraiment grand yi li ñu def ci rap bi ñëpp gis nañ ko. Génération bu bees bi tamit ñëw nañu def liñ mën quoi. Def nañ liñ mën.
Mais est-ce que aussi par rapport ak rap bi ñu doon dégg, xam nga ay temps da nga fi doon dégg groupe gën man xumaan bi.
Waaw.
Da nga leen fi doon dégg. Da nga doon dégg après Bataillon Blindé yëngal nañ fi, xam nga, daara ji xëy na ñu ngi yëngal ba tey. Mais est-ce que li nga doon dégg ci groupe yooyu noonu, est-ce que boy yi ñu ngi maintenir niveau bi foofu?
Niveau, waaw, foofu moom dama naan non. Xam nga lu tax? Parce que gis nga boo ñëwee ci bërëbu liggéeykaay par exemple, nga ñëw fekk fa développement, da ngaa war a jaajëfal ña nga fa fekk.
Exactement.
Xam ne ñooñu liggéey nañ fa loo xam ne yow doo ko fa liggéey.
Si.
Léegi niveau rap bi Galsen foofu la toll. Grand yi dañoo xàll yoon, kii xàll yoon, pas-pas bi muy demee ak tàngoor gi muy demee ak xaatkoor gi muy demee moom.
Exact.
Ñi muy xàllal yoon ñoom duñ mën a demee noonu. Parce que ñoom dañuy ñëw fekk affaire yi xaw a nooy quoi.
Léegi nag foog ñoom tamit liñ mën rek mooy gën a taaral. Gën a taaral la ñuy mën. Waaw, boo ñëwee fekk maçon bi jaayante ci naaj bi ba teg ba fondement bi, ba yëkkati bâtiment bi, ba kuule ko, ba raax ko. Yow miy peinture, yow taaral rek ngay mën. Taaral kese ngay mën. Ak décor rek yooyu. Léegi nag foofu la rap bi toll. Booy dañuy ñëw pour def nañ nag, am na ci nag ñoo xam ne ñëw nañ ñoom it gën a jaayante, gën a raax affaire bi. Question de kii teg na fondement la, kii ñëw it teg brique ci kaw brique, kii raax, ñii kuule. Question de foofu la rek, ku nekk ak la ngay bay ci sa waar quoi.
Exactement. Amis téléspectateurs, ñu fàttali leen ni yéen a ngi ci seen émission Culture Benn. Culture Benn nag tey di dalal ki nga xam mooy Koroboro. Dégg ngeen li nga xam ne yëkkati na ko ci ay kàddu, ci ay message. Duñ ko bàyyi jeexagul. Lu ñuy def mooy dañuy may benn affaire pour ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu rek ñu consommer musique bi.
Yeah, ah yeah, come on. Mr. Du Arlo aka Koroboro bu bande bi, hi, check it. Yow gis naa ne sama yokkute waral seen jooy, wante gis ma dara lu leen di tere lab ci seen rongoñ. Sama flow ci frigidaire sax du ma tere tàng booy xiin rek te tawaguma méttange ni seen koñ. Bu ngeen xamoon lu may xiin daw samay nawet, sëgëm xorom laa ci biile game, dara du fi lawet. Rap maa ngi ba ci sawet, nara taw taw sebet, juddoo ci tàngana màgg tàng, c'est normal. Yàgg def jaloore fi Cees kaay ba normal yi doo leen wax ba du ma bokk ci ñi Yàlla wormaal. Sama taxawaay sut garabu penc, sama kër ñëpp ci jariñu ba su penc. Koroboro bi rap de lay def te du denc ay waxi kecaw kecaw, maa nga ca kaw bu dee la ma bañ a doon bukki taxaji di mbow danañ de ndax gaynde rek lay ma sa doon ba faw. Foog si seen mystique soppi ko mbiskit gën fi nekk miskin te maag buur kiif kiif ak ma leen yàgg sorin asamaan ak suuf. Hip hop mar la gan gi fanaanoo te xëy na raw leen foofu oris ngeen tux na tat attanoo leen samay daaj te bu joole leen ni soble tontogoo leen samay laaj may ba dooni sama caabi te seen gat yi la may tëj tijji buntu game bi fu seen ngénte ne ma def ko dëj man.
Yëpp yëpp yëpp, nice. Waaw, mais foofu dañ fay taxaw. Man loolu lu mu demee noonu, man gis naa ni rime yi tàng na, saf na. Kooku mooy Koroboro, waxoon naa leen ko.
Koroboro bu bande bi, check it, check it.
Ayca, léegi dama bëgg a xam nga wax ma li nga développé ci texte bi nga ñu dóoral léegi, parce que gis naa ni riche na. Gis naa ci rime yi déjà ay rime croisé sentir naa ko ci ak ay rime embrassé ak yu ni mel. Wax ñu quintessence su texte bi.
Texte bi fi muy waxee dëgg dëgg quoi.
Dëgg, voilà, exactement.
Texte bi ma def freestyle la quoi. Bon, texte bi en même temps ego trip la. Ego trip nag da ngay ñëw di Voilà, da ngay ñëw di wax ci sa bopp, wax say manoore ak say manin.
wax ci sa bopp. Exact.
Xam nga, pour ñu xam ne yow mi kat bàyyi nga xel sa bopp quoi. Waaw, loolu mooy ego trip. Mais oui, mi ma ci def moom ay name dropping jotaguma koo def, mais def naa ay next level, def ay métaphore, ay punchline, yooyu def naa ko quoi. Ak ay rime simple ak yooyu def naa ko ci texte bi, mais ego trip la, waxul pour jëm fenn. Parce que ego trip boo koy def ba tey bokkul ak freestyle simple. Freestyle simple mooy ngay ñëw di wax ak ñëpp. Mooy freestyle. Comprendre? Mais boo waxee tënk ko ci benn nit rek, yaa ngi clash. Man nag wax ma tënk ko ci kenn rek. Damaa wax pour wax ak ñëpp.
Ñëpp.
Pour ñu xam ne maa leen dàq rap. Loolu mooy freestyle.
Yeah, nice. Léegi yaa ko wax, yaa dàq rap, mais fan nga teg sa bët ci rap bi? Kooku aussi day baax ñu xam ko, parce que kuy riim lu mel nii, kuy rap lu mel ni nga fi wax léegi, day baax ñu xam fan nga teg sa bët ci rap bi.
Waaw, c'est que li ñu naan nitu benn melo quoi. Loolu du lu ma ko def, parce que buñ ne Koroboro bu bande bi rap Galsen fii au niveau du Sénégal benn la quoi ci man. Maa ko njëkk a incarné. Loolu Yàllaa ma ko defal quoi. Léegi ginnaaw bi ma ko incarné nag, dinaa ci xeex nag fu sori. Bëgg naa def carrière bu sore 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 sore, incha Allah bu ma ko Yàlla mayee, bëgg naa ko. Ba pare nag xalal booy yoon. Parce que bëri na ay booy Koroboro yi fi nekk. Ñooñu ku ci dugg tey par exemple mën nga ci am lu ne. Mën nga ci am lu ne, mais boo ñëwee fekk am bro bu la ci jiitu xalal la ci yoon. Mais liggéey bi mën na nooy ci yow comme ni ma la ko waxee woon sànq rek. Ba pare en même temps sama man ñaar yëpp laay def. Ah, man damay rap ci Koroboro, damay rap ci olof en même temps. Bu leen neexee sax mën naa leen may tuuti ci Koroboro bi.
Ayca, ñu dem.
Yow handere booba si hinka jënd handu sama kore handiri kana ka janka ka ci mi ci doore ndene ki bere ya ba ki hasi doore ce hinka kena ba ce fo kay wala jantaga jey ce hinka de kurga timme me kaga fatandi kure si har gomni yemma gara ser koy hala mo wownin har MC de se kima ko haw tafa har filana ka ay hawa si tinji Aga shendi, aga shendi, aga hottu ende rap sanda hinjinda tinda haya ka hura yanda cara gama ka dobu ter wa foku iberaga wa kafu raper nya hugu banti dio kurga ka kabu nante ke hotunda dende ege ngandi donto berine makaru ke ba ema tondi ay bere dio wane bona gay ga tondi.
Yeah, loolu dañ koy tënk foofu. Xam nga li neex ci game bi mooy dañuy gis ni li ngay génnee ci message léegi nii yaa ngi làq ci Koroboro, mais dañ koy mën a consommer, donte ni même ku xamul lu texte bi di wax day mën a consommer li nga xamante ne mooy sonorité bi ak yu ni mel. Voilà, te loolu vraiment dafa am solo. Maintenant yaa ngi koy wax, am na beneen lu am ci biir rap muy clash. Yaa ngi wax ni clash oo da nga wax pour généraliser, mais nan nga gisee clash ci biir rap? Parce que am na ñu ne clash mooy day yéegal rappeur, da koy yóbbu fu sori. Parce que gis nañu exemple, su ma ko mënee tudd, am na ñaar rappeur muy Dip ak ki nga xamante ne mooy Ngaaka. Defe naa ne tey fi ñu yàgg également clash moo leen fi indi. Ou bien yow da ngay gis ni clash également loo xamante ne yóbbu rap bi fenn la? Lan nga gis ci loolu?
Non, clash moom ci rap la bokk. Clash ci rap la bokk de. Parce que clash mooy li nga xamante bi si nii daf lay may tur, comme ni nga ko waxee quoi. Bu dee da nga clash koo xam ne moo la ëpp niveau, wala ngeen tolloo niveau sax, nga clash ko, daf lay may tur. Mais bu dee da nga am na ñoo xam ne nag mën nañ la ëpp bopp, boo leen clashé sa wadd xaj na ci. Comprendre nga? Boo leen clashé sa wadd xaj na ci, kooku sa affaire la, yow la concerné. Mais daal de toute façon clash ci rap la bokk. Waaw, ci rap la bokk moom.
Exactly.
Waaw.
Sa carrière ñu wax ci ba tey, bëgg nga ko fu sori, mais yaa ngi Thiès, te Thiès xam nañ ni studio yi gën a mag ñi ngi Dakar. Tey gis nañu également li ñuy wax bon, buñ ko mën a tuddee fuite des cerveaux, les plus grandes têtes yi nga xam ne ñi ngi fii ci culture actuellement, da bu ñu xawee produire ba am benn niveau bi dañuy dem à Dakar, pour pas parce que dañu bëgg a daw Thiès, mais parce que li nga xamante ne moom la ñu am bëgg koo fësal, li leen koy mën a may matériel bi comme li nga xamante ne mooy niveau technique bi, peut-être côté boobu la féete. Yow, est-ce que yaa ngi envisager en quelque sorte am ba tolle si benn niveau bi, rejoindre du niveau de Dakar pour mën a gën a produire, pour mën a jox say fans loo xamante ne lu am doole la, ou bien yow da nga bëgg à part de Thiès bi sa base nga développer li nga xamante ne mooy sa carrière jëm vers l'extérieur?
Waaw, lépp mën na ne. Mais man de toute façon man fu ma gisee ñu ma mën a liggéeyal, moo xam ñu dëkk Dakar, ñoo xam ñu nekk Thiès, te yor li nga xam ne doy na ma, dal na sama xel. Qualité beeg matérialiste beeg lépp loo xam ne liggéey moo ñoo xam ne liggéey moo leen tax a jóg quoi. Comme man ni ma liggéey taxee jóg, moo ko gisee ci yéen damay liggéey ak yéen, moo xam fii wala ak Dakar. Boobaa damay liggéey ak yéen. Bi dee bu ma ko contrat promettre nag ma dem Dakar, dinaa dem Dakar. Mais ay dem mun na nekk dem ñëw.
Dem ñëw.
Waaw, mun na nekk dem ñëw. Thiès moom du tax ma bàyyi ko ci lenn. Comprendre? Parce que lu bari fii Thiès la ma dabee quoi. Fii Thiès laa ko découvrir, fii Thiès laa ko xamee, wax dëgg fa Yàlla. Donc da ngay delloo njukkal fi nga xamee yenn yi quoi. Ak fi nga amee yenn yi ak fi nga amee yenn maturité yi, foofu da nga koy delloo njukkal. Pour delloo ko njukkal nag, ña nga dëkkal moo tax ngay ña may wax. Surtout loolu. Parce que man fii Thiès bi ma fi njëkk a dëkk, Jaxaaw laa njëkk a dëkk.
Jaxaaw.
Kon dama naan damay remercier waa Jaxaaw quoi avant tout.
Zone artiste yi.
Voilà, non, foofu moom macha Allah.
Artiste yi.
Waaw, ñoom dama leen di remercier quoi, dama leen a bëgg ci sama xol vraiment. Comme niñ ma bëggee quoi, ñoo njëkk a accueillir fii Thiès, au niveau de Thiès. Concert yu bari bu ma demee taxaw di jouer, waa Jaxaaw laay seen sama kanam ñu may bëggee. Ma xam ne nag ñii la ma Yàlla booleel quoi, naa leen jàpp. Vraiment yow maa ngi Thiès daal, maa ngi Thiès actuellement nii. Waaw, ba keroog may gis leneen lu gën a màgg quoi pour carrière bi gën a yéeg ci kaw. Mais du tax ma bàyyi Thiès incha Allah.
Exactly. Wax nga ko léegi ci concert yi, dañuy taxaw foofu noonu. Est-ce que tey Koroboro mi ngi envisager ou bien mës na ko def, teg loo xamante ne concert la boo xam ne da ciy woo ay fansam ñu ñëw mu bëggee ak ñoom?
Waaw, loolu bu de am na de benn, mais amagu fi Thiès. Amagu fi Thiès. Am na tamit benn boo xam ne ay maa ñeneen la, gang la woon, parce que ñun gang la woon quoi. Ñun typique na la gang bi tuddoon, gang bi moo tas léegi rek. Waaw, daan nañ teg yu mel noonu, affaire yooyu. Mais boo xam ne bi ma demee, bi ma dalee def carrière solo ak léegi, non, defaguma ko quoi vraiment.
Exactly. Waa ngi koy wax gang, parce que gis nañu lu bëri souvent rap ci gang lay commencé. Dafa gën a yomb gars yi def carrière solo wala lan la? Pourquoi gars yi bu ñu cheminé quelque temps après dañuy séparé wu?
Waaw, parce que gang bi li koy indi, ñun quartier la woon, nekkul woon groupe, quartier la woon. Crew ak quartier bokkul. Quartier mooy rappeurs yi nga xam ne ñoo bokk gis-gis, bokk koñ, déggoo manko, ñooy créer ànd def quartier. Waaw, man nag bi ma gang bi ma bokkoon, ñun ñi ci bokkoon, ñu ci ëpp ñoo bokkoon koñ. Ñi am na benn groupe la ak ñaari carrière solo. Comprendre ñett groupe la woon ak ñaari carrière ñiy def ñaar ñiy def carrière solo.
Léegi nag gang boobu lañ boole tuddee ko Tipi Corner. Li waral gang bi nag mooy bokk gis-gis la rek, bokk ànd, bëggante, dem ba benn moment xëy na peut-être gis-gis yi commencé waroo.
Yeah.
Xam nga, parce que gis-gis yi dañuy wutee comme ni environnement yi di wutee.
Ute, yeah. Exact.
Après finalement ñàkk déggoo juddu, ku ci nekk bëgg a jël sa yoonu bopp quoi.
Yeah.
Loolu kese la.
Exactly. Léegi dañuy daal di wax ci leneen, mooy carrière solo teg nañ ko. Léegi ma bëgg a xam bi nga commencé ba léegi ndax teg nga ay single ci marché bi, waaw wala déet?
Waaw, génn naa ay single nag, génn naa ay single, mais ba léegi génn guma single pour jaay. Waaw, damaa génne ay single di balancer rek, di wane sama bopp, wane ka ne lii mbëggeel laa ci demee quoi, amour la.
Ok.
Comprendre nga? Loolu laa jotagum def. Waaw, loolu actuellement fa laa mujjee kii quoi. Benn sound la, non, ay single, ay single.
Benn single quoi. Yeah. Ah ok.
Sama premier single xam naa seen garab la tudd.
Seen garab.
Waaw, titre bi xam naa seen garab.
Yeah.
Deuxième single bi is not game. Troisième bi waar a gën a wóor. Quatrième bi duñu game. Cinquième bi mooy def jaloore.
Def jaloore.
Moom laa mujj a def, waaw. Après nag waaw, def jaloore bi.
Ok, léegi est-ce que boobu duñ ci may tuuti? Yeah.
Waaw, mën na nekk kay.
Ayca, let's go.
Yow yow, depuis ñaata at ci ren mais célèbre ren ba doon fu ren 2011 laa dugg si gaal seen doon jaay may ga yàggul dara ñu commencé ma seen ci kaw seen may jomal samay ga ñu naan ki moom kañ la fekk kañ la déggu olof bay rap koroboro bi de toj na fi rap bu de rap rek wallahi koroboro bi de toog na ci depuis na dëpp gem bi jàpp ñenn ci gaay ba toj seen oh ci sa sapp dënd laay tege ba damu galañ ba jur fa coow te xam naa ne loolee li wéy ba faaw koroboro bi sa baat ci kaw luñ fi teg ma tekki faalew ma ku may bàkk tekki man tele ñàkk samay parent pour man kenn gënu ma fi tedd man sama wéeru waay Yàlla la di ma ki dama di ray jaale la ku ma woo si jàmm ma wuy si la te ubbi la buntu aajana bu de aay kaay na safara si boy rek te tàkk ndax man kaane ma dàqal sax lem duma góor gi doxee seen géem tama tàmmoo jaxase seen géem every day may fay di wey di firi lu leer ci lëndëm.
Mais gaynde, man dama bëgg a xam réellement texte yi ban inspiration. Xanaa 3 heures du matin ngay jóg di def di bind, qu'est-ce qui se passe? Non, texte yi très sérieusement du caaxaan. Texte yi am na niveau trop te maanaam ce sont des messages yoo xamante ne ñi ko mën a décortiquer buñ ko xoolee xam ni da ngay wax ak people bi. Texte yi vraiment bëgg naa xam yow la mooy sa inspiration quoi.
Non, comme ni ma la ko waxee woon rek sànq, xam nga rek loo doon te Yàlla moo ñaale la ko vraiment lépp dala ci yomb quoi.
Yeah.
Xam nga, lépp dalay yomb, inspiration bi day ñëw naturellement, xam nga, parce que yow loolu ngay dox, loolu ngay dund. Imagine toi man du rap laay doxaale, rap laay wax, xam nga, bu ma toogee sax boo waxul rap du ma wax, xam nga, ma sacrifier lépp, dese joxe lépp nag, dese rap, deseeg rap te mënoon nekk ci leneen di bëggee.
Yeah. Yeah.
Xam nga, ma ne non non, man foog ma rap, foog ma siiw ci rap, ñi ma doon xeex démb, non, foog ma wan leen ne man mun naa tekki ci rap, mun naa am lépp ci rap.
Yeah.
Bu boobaa nag day nekk ci yow, te noonu muy nekkee ci yow da nga koy nelawaale di ko doxaale.
Yeah. Yeah.
Loolooy tax affaire yi di la yomb en fait. Ba bokk koo xam ne gis na benn du di rap ba tekki rek, xam nga, yenn affaire yomb ko rek mu ne ah xaaral ma nit ma rap, fekk du xeex moo ko taxoon a rap ba xéwal wuy si ko ci rap bi. Man tey même su ma demee dama dem sax, même bu dee damay rap di ko déglu man kese sax, man daf may dundal sax, duma laa ma koy génne ñeneen di ko déglu di ci gis seen bopp.
Yeah.
Noonu la demee nag.
Waaw, mais bu ñu waxee tuuti tey aussi am na ay salle de spectacle, concert lañ doon wax, mais Thiès am na ay salle de spectacle. Est-ce que yaa ngi envisager dans l'avenir par exemple jël fii ci benn salle invité fa fans yi ak yooyu, def communion ak ñoom, xam nga, parce que li nga lancé ci single bëri na tey, xam nga, am nga aussi ñoo xamante ne yaa ngeen ànd ci aar bi, tey nga def benn affaire boo xamante ne day nekk spécial soirée boo xamante ne Koroboro moo koy woote.
Affaire bu am impact daal, affaire bu taxaw boo xam ne lu am jëm lay doon quoi.
Yeah. Yeah.
Bien sûr mu ngi sama xel de, mu ngi sama xel bu baax. Xam nga rek ay jamono ci ginnaaw, xam nga li ci lu jote wees ci ginnaaw, ku ne xam ne ne Covid 19 bi dafa ñëw, xam nga, paralysé ñëpp, ma amaale ci ay empêchement, xam nga, ay tolof tolof xaw ci juddu ak yooyu moo ma xawoon a tardel tuuti quoi.
Yeah.
Waaw, te année yooyu moom xam nga ne année blanche la pour addina bi yëpp.
Exactly.
Léegi nag man bon bi ma ci génnee nag maa ngi gën a deferuwaat. Bëgg naa jamono ji ma xool nu may def tan, parce que maa ngi woon ci projet. Projet bi xaw a am ay ñàkk déggoog yooyu tuuti.
Yeah.
Jamono ji projet bi teewagum naa ko ci côté, ne xaaral ma engagé wu ci benn affaire pour am benn affaire bu ma téye rek génne au moins benn ñaari single. Xam nga, bu ko defee ma balancé ko, yeesalaat carrière bi. Bu ko defee ma attaqué waat ci projet yi. Waaw, mais loolu mu ngi ci sama xel.
Yeah, léegi exactly.
Waaw.
Léegi dañuy wax ci wàllu featuring. Ah, dañuy gis ni artistes yu bëri tey Dañuy des fois def featuring ak ñi nga xamante ne peut-être ñi ngi ci kaw.
Mbokk artiste.
Voilà, yow est-ce que préféré nga loolu des fois de temps en temps di laal ay featuring pour xam nga, waaw, gën a maanaam yéeg, waaw, gën a yéegal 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 niveau bi quoi.
Am am tur daal, gën a level bi, waaw. Waaw, mu ngi ci sama xel, bëgg naa ko de, parce que déjà dafa gum naa def na, mës naa def featuring ak sama benn mbokku rappeur quoi, underground la, donte ñu ñëpp ay underground lañ. Waaw, mais moom day woyaale. Niger, li ma ci gënoon neex mooy bokkuñu li ñuy làkk ci son bi quoi. Moom nigérien lay làkk, man ma ñëw làkk olof bi.
Kooku nu mu tudd?
De MC Laye. MC Laye def nañ sound bi.
Loolu Sound boobu war na neex ah.
Waaw, sound bi, waaw, boo yaa ngi koy constaté. Mais nag sound bi love la quoi.
Waaw, sound boobu war na
Sound bi love la. Featuring boobu laa dafa gum. À part featuring boobu tamit, mës naa bokk ci ay compétition. Bon, ma bokk ci compilation boobu noonu. Ci booy yooyu noonu, après ma ci bokkee, maa téewoon refrain bi ba pare, def naa ci ñaari couplet. Waaw, à part loolu amaatuma, mais maa ngi sama xel quoi. Sama xel ci biir defaruwaat bi la bokk quoi.
Non, kooku day ñëw. Non, kooku day ñëw parce que bu ñu gisee niveau bi nga xamante ne moom nga téye fii ci freestyle ak ci lépp li nga xam yaa ngi ko fiy def, ñun gis nañu ni que vraiment carrière bi carrière bu riche la nar a doon.
Voilà.
Li ci des mooy peut-être am label boo xamante ne dina la encadrer, ndax yaa ngi koy sóor.
Maa ngi koy sóor, surtout loolu kese moo manqué quoi.
Waaw, parce que boo amee label peut-être dinañ la mën a gën a canaliser pour que kii bi gën a dem ca kanam.
Man moom déjà am na label bu ma doon liggéey, samay sound ak yooyu vraiment doy nañ ma sax, doy nañ ma quoi, mais ñàkk a réeroo bi daf ma xaw a gêné quoi ci suñu ànd. Te ci bari damay gis ne bon, peut-être xaw ma daal, xaw ma mënuma comprendre daal, du ma ci mën a sori. Mais jamono jii daal, su ma sound yooyu noonu ma lay wax ne moom laa bëgg a génne, boo moytulee su feneen laa koy génne quoi, parce que diggante bi na mu rataxee woon ba à tout moment ku ci nekk mën nga am accès ci sa morom. Waaw, demeetul noonu quoi.
Parce que featuring moom boo ko bëggee def ak ay artistes wala liggéey ci kii, day baax gars yi di mën a déggoo am benn.
Voilà, art bi moo laaj loolu. Laajul ay teg xel.
Tout à fait.
Ay non, lépp lii la. Lii la. Bu du lii du lii.
Exact.
Comprendre nga? Waaw, nag ku nekk mooy ci fi nga féetee bu baax. Ngeen xam ne liggéey moo leen boole. Sans caaxaan, ngeen liggéey ko comme na mu waree. Bu ci njëriñ juddoo ngeen bokk ko. Mais di teg xel fii, di kii, di dawal fii kii, non, yooyu man après yooyu après dama lay xaw a kii quoi, dama lay xaw a ñemee di quoi ci xel.
Exactement. Benn kàddu booy jox ñi nga xam ne ñooy fans yi nga xamante ne vraiment fu Koroboro jógee ñu topp ci ginnaawam, lu Koroboro génnee ñu consommé ko, ban message lay doon?
Waaw, message bi ma leen di wax mooy Koroboro baa ngi ñëw, incha Allah muy ñëwaat léegi ci lu dul yàgg dara, indi leen ay bagages yu bees tàkk ni ku dégg Koroboro ak ku dul Koroboro, olof beeg képp bépp fans daal bu Koroboro bi am. Maa ngi leen di indil ay bagages yu bees tàkk bu soobee Yàlla ci lu dul yàgg dara, loo xam ne dina yeesalaat carrière bi en attendant may génne projet bi. Projet bi nag, titre bi Tàggat Jikko Yi la.
Tàggat Jikko Yi.
Waaw, Tàggat Jikko Yi, te incha Allah mu ngi ñëw ci lu dul yàgg dara. Yàlla baax na daal, dinañ bég, nañ préparé wu rek te xaar Koroboro bi, te xam ne mu ngi ñëw ak lu bari doole bu soobee Yàlla.
Gis nañu Koroboro daal njàmpeem ak saagam la yor di xool loo xam ne ni jikko bi yàqu la, mu jëm ko bom bom set quoi.
Waaw, yaa gën a xam loolu la.
Ayca, léegi xam naa ni l'émission tire à sa fin, ah, 30 minutes la ñu amoon, vraiment neex na ba peut-être sax xaw nañu déborder un peu, mais tey jii nii lan mooy kàddu yu mujj yi ak tey nga may gars yi benn affaire boo xam ne moom la ñuy tëjee?
Waaw, kàddu yu mujj yi de xam naa ne du bari parce que déjà temps bi daf ñu xoj. Mais damay daal di nuyu samay am di jàmm. Ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, maa ngi nuyu sama pa bu baax bi, Papa Laay, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Vraiment di nuyu sama frère yi fa nekk ñëpp, ñoom Mbaye Mangane, ñoom Pape Digno, ñoom Gibson Brother, ñoom As, xam nga, ñoom ak ñoom Abdou Konté ak ñoom Badou. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom Mbar Wade, Modou Fall. Xam nga bu ma limee juum daal, xam nga boo limee juum, maa ngi woo Guèye, maa ngi nuyu Guèye Teranga, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama mbokk koroboro yi nag, di leen nuyu, di leen delloo njukkal ñoom it ci taxawaay biñ ma taxaw. Di nuyu sama nijaay bi Aliou Mayga, di nuyu ñëpp. Képp bépp koroboro bu nekk fii rek maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar. Di nuyu sama papa ji baax ji Mamadou Mayga, di nuyu Ajaratu Cissé sama yaay ji, di nuyu sama frère bi Ahmed Baba, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Su ma limee juum daal na ngeen ma jégale ñi nga xam ne jotaguma àgg ci seen tur. Waaw, mu ngi noonu daal, shout out naa leen yéen ñëpp, te ngeen xaar Koroboro bi mu ngi ñëw indi affaire yi bari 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 doole sax. Ba pare nag di nuyu sama trondo bi Abdourahmane, mooy Koroboro, moom mooy Koroboro junior bi. Waaw, sama benn trondo la kooku, moom mooy gën a bëggee Koroboro junior. Moom laa bëgg a former, xam nga, comme ça ëllëg mu doon Koroboro numéro 2. Waaw, maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp nag.
Jaajëf.
Waaw, ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Di kontaan nag ci waa DT TV, di kontaan si ñoom bu baax a baax.
Aïcha, nga may yi. Allez, big up. Yéen lañ fi nekkal.
Jeex na tàkk.
Nga may daay gars yi dara ñu Aïcha.
Freestyle bu yem ah. Yeah, ñàkkul aya bu wax si man fas gain bi la ma nara laabali waat te yàgg ci lukku sa rans ba aki ma mbind mi fekk bu ko tàmbali wàcce du ma teebal tiire ba raate lu may tere jëli ji ko ñi wattu ndelak ute ñi dëgëraate na ku nekk tànn sa kub xàcc boo gis wërsëgu waay la, loolu la ma gëm. Koroboro da ciy dal foo ma seenee jël ci sa wàll, man maay ki koy tàngal bu ñëpp di seddal. Su ma rap lépp nickel, su may rap yone baade di lépp nickel. Ma ne leen mege bi dafa paare ci xel li muy teg dana dal ma ni kaaba ci ndel nega mën a mën a yëpp war a jeex pour man de mën a mën a yëpp la ma jël di ko man de guddi gu ne la ma jëli romb na baare te man maa lay reet na ko ñëw di lay jaale limal tàmbale ci man phénomène la ma du a nit ba ma la doon Koroboro doon bandi ci gërë gën a mën a firi doon seen euroman nigga hi check it, check it.
Hay hay hay, dégg ngeen ko noonu. Kon mooy Koroboro, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Kii mooy ki nga xamante ne d'ici quelque temps mooy révolutionné li nga xam ne mooy rap galsen, parce que dégg ngeen texte yi ni mu riche, texte yi ni mu instructif, mais également dégg ngeen li nga xam ne moom la fi lancé ci message. Lu ñuy def rek kon mooy di leen wax ni fi lañ koy téye. Kon saa su ne ñu indi leen benn artiste rappeur, waxtaan ak moom ci carrière, waxtaan ak moom ci solo, mais également waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy rap pur et dur. Tey nag moom la woon Koroboro. Dégg ngeen li nga xam ne yëkkati na ko fi. Li ñuy def rek mooy di leen jox dig daje très prochainement pour un autre numéro de Culture Urbaine. D'ici là, portez-vous bien, au revoir.
Yep.